Salaamaaleykum sama mbokk jullit yi, man Thierno Amadou maay dellu si di waxtaan ak yéen tey jii, di leen waxtaanal, di leen wan alxuraan, di leen wan alxuraan, di leen delloo si Yàlla, di leen wan ni leen alxuraan mooy dëgg, Yàlla mooy dëgg, te lépp lu dul alxuraan ay naxe mbaay la. Nañu gëm sunu bopp, gëm Yàlla, gëm alxuraan. Lépp lu la Yàlla wax ci alxuraan dëgg la. Ñu ngi leen di wan tey benn aaya ba nga xamante ni ce sont les derniers moments, mooy moment yi nga xamante ni secondes yi nga xamante ni moom la doomu aadama mi di mucc dund ci àdduna. Moment boobu muy jàng, di jàng lu bari ci àdduna, te moment boobu muy jàng lu toll na géej, te loolu muy jàng yëpp fekk c'est trop tard. Muy moment yi nga xamante ni jàmm bi mi ngi rëccu, mi ngi rëccu lu mu doon def ci àdduna, mi ngi rëccu lépp lu nga xamante ni moo doon lu bon lu nga xamante ni defoon na ko ci àdduna, lépp lu nga xamante ni defoon na ko moroomam, lépp lu nga xamante ni mi ngi ko doon caaxaane, lépp lu nga xamante ni mi ngi ko doon def te du dëgg. Walan yuaxira Allahu nafsan iza jaa ajaluha wallahu xabirun bima taamaluun. Yal nañu Yàlla may jamono ji, Yàlla bum ñu fekk ci safaan, Yàlla bum ñu fekk ci nga xamante ni neexul Yàlla. Ñu ngi ñaan sunu boroom doomu aadama yi nga xamante ni ñi ngi sàlloo à chaque fois di pexeel seen ay moroom, di pexeel seen ay mbokk, seen ay dëkkaale, nit yu baax yi, nit yu Yàlla yi, ñi nga xamante ni Yàlla baaxee na leen xam-xam wala baaxee na leen daraja, ñu leen di añaane, di leen yàqal, di leen jéem a galgal, di leen jéem a enregistré ci ay téléphone, ci li nga xamante ni moom moo am ci jamono ji. Mooy gis nit neexu la, nga ni xaaral tey ma enregistré ko, xaaral tey man ma fexe ba nga xamante ni dinaa ko toroxal, ba nga xamante ni daraja bi mu am wala li muy incarné tey jii dinaa ko wàññi. Loolu rek moo am sunu jamono ji. Yal nañu Yàlla musal ci àq, parce que boo tooñee sunu boroom, boroom bi mën na la jéggal ci yërmandeem ak mbaaxam. Wante nañu moytu àq yu ñuy amalante sunu biir, di weerante sunu biir, di jël sunu ay moroom di leen enregistré, di jël sunu ay kilifa di leen enregistré, di jël sunu ay doomu ndey, sunu ay dëkkaale, ay nit yu baax yu nga xamante ni ñëpp ñu ngi leen xamee ci yiw, ñu leen di convaincre, di leen wan ay innocence, di leen wan ay innocence, di naxanteeg ñoom pour rien que pour enregistrer leen, dem weer leen, dem yàq leen ci ay intimité yu nga xamante ni ñoo leen ci invité. Te nga xamante ni nit du dara, nit amul benn mat bu nga xamante ni Yàlla matal na ko. Nit ak lu mu mënti doon, mu doon ba ci yonent yi, mu doon ba ci nit yi gën a suufe, Yàlla moo lay baaxe nga sofe. Mais bu la Yàlla baaxewul, noon mën na la toroxal, saay-saay mën na la galgal. Kon nag nañu dellu ci suñu boroom, ñu xalaat aaya Yàlla bi nga xamante ni ce sont les derniers moments de vie, ce sont les derniers moments, les dernières secondes yi nga xamante ni moment boobu doomu aadama bi aj na bëtam, mawtu di ñëw di rocc ruuxam, mu naan ko bàyyiwaat ma fi ma liggéey, bàyyiwaat ma fi ma dund, mun ko mënatuma la bàyyi benn seconde, sa mission jeex na. Kon nag yal nañu Yàlla may jamono ji fekk duñu yóbbaale benn àq. Lépp luy bàkkaar Yàlla jéggal ñu ko, wante àq moo gën a tar. Àq yi nga xamante ni jamono ji yomb na, ay enregistré doomu aadama, ay toog di ŋawti ŋawtee seen moroom. Li gën a nay ndey ñaawteef mooy fen. Ndey ñaawteef bi nga xamante ni mooy fen léegi moom moo fees ci jamono, mooy fenal sa moroom. Gis sa moroom mi ngi dund, mi ngi avancé, mi ngi yokk, nga ni dinaa ko toroxal, dinaa ko enregistré, dinaa ko galgal, dinaa ko filmer, daa di koy defal ay montage, daa di koy def loolu ñu naan commentaire. De ce fait nit ñi ku fekkewul da ngay gëm, ku fekkewul xamoo da ngay gëm. Yooyu yëpp muy ay àq. Àq yooyu Yàlla bu mu àgg ak ñun ci biir bàmmeel. Ñi koy def yal na leen Yàlla soppi, te ñu xam ne noonu gënta yées ki nga xamante ni moo lay enregistré.
Ki nga xamante ni moom mooy jéem a xool nu mu lay toroxale, ki nga xamante ni moom yaa ngi am daraja, muy jéem a xool nu mu lay galgale, nu mu lay yàqale. Te Yàlla ku mu may am nga. Yàlla buy tracé ngay effacé, muy tracé ngay effacé, muy tracé ngay effacé. Jamono dina dikk, dina la jël boom la, tracé la ba mu xóot, mu ñaf la ci kam suul, tracé sa kaw. Nga xam ni Yàlla rek lépp lu mu nar, taal bu Yàlla taal sànni ci matt moo gën fay ko. Waxin bu yàqu la, mais taal bu Yàlla taal bàyyil mu dem, mooy bëri ko ci mbartal, puus mu dem, ñàkk puus mu dem. Kon nag nañu bàyyi ñi nga xamante ni Yàlla taal na leen, Yàlla may na leen daraja, Yàlla may na leen xam-xam, Yàlla may na leen gis-gis, ñu bañ di leen yàq ak di leen toogee. Ñaari nit ñu nga xamante ni ñi ngi ànd, kenn ki am estime si moroomam, nga ni man de dinaa fexe ba nga xamante ni dinaa jaar ci ay nitam, dinaa jaar ci ki di ak xaritam ba waxal ko lu ñaaw ba xaritam boobu dootu ko bëgg. Yow yaay ànd ak diw, yow diw ni mu mel, yow diw ni nga gisee diw mooy def lii, moo fi defoon lii, moo fi waxoon lii. Te Yàlla ba mu fay def loolu, Yàlla suturaaloon nag, wala ba mu koy defanteeg yow sax kenn fekkewul woon. Tey jii nga ñëw exposé ko, ndax añaan goo ko añaane, daal di koy dem waxal ko lu ñaaw ci xaritam, waxal ko lu ñaaw ci ay connaissance am, ba ay connaissance am arrière daal di koy bañ. Gis nit mu ngi ànd ak nit wala mbiram mi ngi dox, ngeen naan yéen a ngi dem ci diw, boo leen xamoon diw, diw moo mel nii, diw moo mel naa, diw mooy lii, diw mooy laa. Yal nañ Yàlla musal si añaan, yal nañ Yàlla musal si soxor. Te loolu rek moo am. Ñaar ñuy ànd rek nga ne tey jii danaa yàqal diw, parce que ànd bi muy ànd ak moom intérêt la, naa xaw ni ma koy xeexee ba nga xamante ni seen ànd bi dana yàqu. Yooyu ay àq la. Ak dem ci place, xam leen diw, diw def na lii, diw moo mel nii, diw moo def lii, diw moo wax lii. Waaw, yal nañu Yàlla baaxal te may nu jub, may nu xolu kañaani, Yàlla dindi ko. Yal nañu Yàlla dindil xolu kañaani. Bon nag tey kañaan ak soxor ak mbon ak toroxal sa moroom ak àq ak bàkkaar, yooyu moo ñu taxoon a jóg, surtout àq. Waaw, àq bi nga xamante ni sa digganteeg sa moroom la, nga xamante ni Yàlla yoonam nekkul ci loolu. Kon nag ni dinañ bàyyi caaxaan te ñu xam ni fen mooy ndey ñaawteef. Ñaawteef yi gën a bon, bàkkaar yi gën a bon mooy àq. Te àq mi ngi tàmbalee ci fen. Fen, fenal nit, waxal nit lu nekkul, waxal nit lu nga xamante ni yow rek ak moom yéen a fekke woon, nga koy nettali di ko fenal. Waaw, ak enregistrement bi xew ci jamono ji, nañ ko waxante, nañ ko waxante, na kilifa yi waxante njaboot gi, nañu yar njaboot gi, ñu bàyyi kilifa yi ñuy toroxal ak kilifa yi ñuy jéem a dugg. Am na boroom xam-xam yi nga xamante ni boo leen bëggee toroxal, dañ lay toroxal, dañ lay yàq. Waaw, mooy xale yi nga xam ne dañ toog ba si yàgg rek yàqu, kenn xamul lan la. Fekk dañ gis benn ponkal mu Yàlla taal, ñu ni dañ koy fay, far taal ba fay leen, yàq leen ñoom, écraser leen ñu seey. Kon nag añaana soxor, yal nañ ko Yàlla soreel. Te maa ngi wax yal na Yàlla indi jàmm ci àdduna, yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal, yal na Yàlla may ñuy julli ci yonent bi saa su ne, ba ñu ànd ak leeru yonent bi sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammadin. Saxoo leen ka te ngeen tegu ci yoon, bàyyi fen, bàyyi leen fen, bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen nettali, bàyyi leen ndey ñaawteef yi ñuy wax, yàq sa moroom. Ak ñaar ñu ànd, nga fexe ba gis kenn ki wax lu ñaaw ci keneen ki ba dootuñu mën a ànd. Ah, loolu bon na. Yal na Yàlla musal. Vive le Sénégal, vive la paix dans le monde. Kon incha Allah ñu yem fii ba beneen.